Maam kenn xoolal. Waa, déglu rek. Kenn joxagu ko may bu njëkk, kenn takkagu ko. Wax naa la keroog.
Mais yow yaay Yow yaay, xanaa yëgoo liy dox si suuf? Yow xam na gém bi, yow mag nga, yow yëgoo liy dox si suuf? Yow xanaa yëgoo liy dox si suuf yow?
Maa gën a yëg yow gee yow.
Xanaa yëgoo ne gars yi xanaa Xanaa xamoo yëgoo ne gars yi débloqué nañ seen compte bancaire yi tey jii nii pour xëpp ko maam pour rek.
Yow ngay wax. Xoolal, déglu ma, déglu ma. Gars yi, xoolal, gars yi, kaay ma xamal la, ma expliqué la. Yàgg nañ koo def. Yaa ngi dégg fi ma lay wax? Yow dangaa ubbiwaat marché maam.
Waaw, mais man yaay, xam nu ma jaaxal.
Xoolal. Yow da nga ubbiwaat marché maam.
Xam nu ma jaaxal.
Déglu ma, yaa ngi yëngal gem bi taxamuloo ko, te damaa bëgg nga téye gem bi. Déglu ma fii rek ma expliqué la.
Sama yaay ji.
Waaw, déglu ma fii rek ma expliqué la. Yaa ngi dégg, paa yi toogoon ci seen caaye yëpp jug nañu. Xale yu góor yi, peew yi, borom peew yi ak coppet yëpp jug nañu, parce que dañuy naan bu booy bi amee fit ba mun ñëw ci maam, you know, buñ ko bàyyee léegi mu ne ñëw ne ko coppet. Léegi nag yow amoo yaayu ragal, amoo papay ragal, te yow doo ragal, militaire nga. Yaa ngi dégg?
Man de musuma woon xam ne nekkate su ma déclaré sama mbëggee si maam.
Waaw.
Nii la kulunaay di yeewoo. Man damaa yee kulunaay bëri.
Kulunaa yu gën a garaaw ci àdduna bi laa la wax, ñëpp yeewu nañu. Léegi nag xoolal, léegi nag maam nag.
Ah.
Maam nag bul ko jàppee ci lu mu toog ci live am di wax. Maam freedom la. Yow xam nga ñu, yow ñu ne ay américain lañu, maam moo ñu gën a nekk américain.
Tey xoolal, damaa yeewu.
Maam Maam da leen di ruubee. Xoolal, maam da leen di ruubee. Maam fi mu toog lay toog, xoolal, naan démb waxtaan bu neex ba mu koy wax, ma naan koy yow, ma naan ko xoolal fi mu ba muy wax loolu rek, maa ngi taal live bi rek yem ci moom, mu naan suu sama waxtaanu démb bi ni mu neexee.
Yaay boobu la ma gars yi partagé, tagge ma si vidéo yi.
Man tamit dañ maa partagé, partagé. Sénégalais seytaane yi dañ maa partagé, partagé ba ma.
Damaa yeewu dem si identification yi, xool, ma gis, mais gars yi mu naan ni ah, gars yi ñu ngi topp kaa
Mais xam nga lu tax ñuy doxalee noonu? Parce que ñoom ku ne la ñu yéene maam nag ba mu des yow nag.
Ah, man xam Man lan
Affaire bi du maam de. Affaire bi du maam de, affaire bi yow la. Affaire bi yow la. Affaire bi yow la, yow Mohamed, yow la, yow tur bu sell bi yow la, yow Mohamed. Xam nga nit ku tudd Mohamed, xam nga Mohamed, xoolal Mohamed, Seydina Mohamed nu mu jànkonte la, saa yu buggaan dara day xeex bay bëgg a dee pour jot ci, te moo doon gën di mbindeef. Yow léegi kaay ma expliqué la benn affaire. Affaire bi yow xoolal, maam tey jii ah, dañuy jël sax benn waay defar ko ba mu baax, tabax ko ba mu baax, ah, pour mun ñëw jox ko maam, parce que dañuy bañ yow nga am maam. Yow la ñuy yow yaay problème bi, te xamuñu ne nag xoolal yow, ah, yow yaay affaire.
Man ñooñ di ma bañ, suñ ma xamoon bëgg ma. Ku si
Waaw, mais yow la ñu bañ nag, maam la ñu bëgg a yàqal. Xanaa xamuloo, parce que dañoo xam ne yow boo nekkee, xoolal, déjà ñoom bëgguñu yow. Xanaa xamuloo yow maam mooy géemu Sénégal, maam mooy YouTube Sénégal, maam mooy meekloo nit ñi xaalis bu dul jeex. Léegi maam bu génnee ci gem bi, ñu bëri dañuy daanu. Comprendre fu may waxee?
Waaw, loolu am na.
Yaay, xam nga nandite la. Léegi nag fi mu toll nii maam la ñu bëgg di teg ko muy histoire di xuloo, di xeex, di defante. Bëgguñu maam yi génn ci level bu mu nekk bi dem ci beneen level.
Waaw.
Waaw, non, maam di guerrière, maam xam lépp. Maam nag ni nga koy gisee nii, ah, man sa yaay mi xam nit maa lay wax, nandite bu mag la.
Démb xoolal, démb est-ce que nekkul moo
Ku ko yónnee sa xaalis dina ko lekk. Ku ko jëndal avion dana ko dawal. Ku ko jëndal oto dina ko dawal, te du pere Mohamed lay nopp wax bi fin. Moha, xoolal Moha.
Waaw.
Gars yi dañoo xamul ne yow guerrier nga, parce que gars yi coppetu Sénégal yi nga xam ne dañ daan xool jeeg bu sëy ba divorcé, ñu ne duñ ko takk parce que kii dafa sëy woon bala dafa am doom. Yow nga génnee gem bi foofu teg ko fee. Ne leen man booy laa, xale bu ndaw laa, mun naa takk jigéen bu am juróomi doom te lijjantiwuma ko. Taxaw nga toog wax ne leen maam mun na am 50 doom, sëy 50 fois, loolu sama yoon nekku si, bëgg naa ko ba léegi. Gis nga léegi gem boobu noonu nga indi teg nag, moo tax kulunaa yëpp jug nag di bëgg a won ne ñoom tamit ñu yow la ñu mel, melu ñu yow.
Te xoola yaay, dama leen ëpp fit sax, xam na laa leen ëpp fit.
Waaye yow.
Damaa fekk maam mu toog.
Waa non.
Am ñetti doomam.
Waaw.
Mu xale bu ndaw doog a fet.
Léegi.
Waaw, damay
Ma wax la dara, ñoom bu ñu amee fit nañ ñëw def comme ni nga def, nañu ñëw taal seen live toog ak maam, maam invité leen ñu doxaan maam comme yow ni nga doxaanee maam 15 maam, nañ def noonu.
Duñ koy guerrier nañu xoolal, nañu taxaw ci tapis roulant di daw, di daw 5 heures, di daw 8 kilomètres si deux si 30 minutes. Nañ def loolu. Maam xale la ba léegi de. Maam fop ko yombul de. Suñu munee fop maam téye ko benn 30 secondes ci seen loxo, nañ def affaire bi. Xoolal, xoolal moxaa, duñu daw, duñu teggi, duñu jéggi tànk. Sa yaay mu ngi fi, moo la ngemb, moo lay jàppale. Waaw, gis nga ñoom ñëpp, Sénégal yëpp, billaay maa leen mën. Sénégal yëpp nañ jël xoole seen xoolal xaalis. Moxa xaalis bi ñuy jaay maam, maam am na ko ba pare.
Ah.
Walaay xoole ñun dara fëkkuñu, dara toju suñu bët. Ñoom dañuy bëgg maam di jënd maam ngir xaalis.
Yaay.
Mais yow mbëggeel ngay jaay maam.
Maam si boppam fu muy fël la kenn xamul.
Billaay maa la ko wax.
Gis nga dem bi ma toogee bu ne
Gaa yi at xoole ba pare, gaa yi ay tapet lañu. Yàgg nañoo gis maam. Yow li nga ñëw ci maam moo tax ñu ñëw ci maam. Ñoom yàgg nañoo gis maam, mais amuñu woon fit.
Nga loolu ma jaaxal man ba léegi.
Waaw, mais li yaa leen may fit.
Ah, mais nag man yaay, man yaay. Man la yóbbooguma guro, yóbbooguma jinjeer, yóbbooguma di tax, yóbbooguma dara, man fa des.
Waaw.
Mais ku mën la jaay da nga am ko rek, demal, maama ngi noonu.
Oh non, xam nga looy wax, neel maam ku la may lekkal, ku la may lekkal. Yow mi ñëw fekk ku sëy ba tàggoo, xam nga ne yow kon wari woo koo xam ne dañ koy may dara. Xam nga su fekkoon ne yow dafa am looy seet, da ngay de naan man du ma takk xale boo xam ne dafa sëy ba demee. Yow da ngaa ñëw fekk koo xam ne dafa sëy ba tàggoo, am ay doomam, nga bëgg ko. Kon kay tey ji kooku noonu tey bu tawgee guro ñëwul, dara ñëwul, mais maam day lekk njëkk mbootaayam. Xoolal, sëyegul, kenn takkagu ko, tànk déggoo ne maam takk nañ ko. Xoolal sa pion bi fi nga ko teg, bul ko teggi. Te booy xoolal, te gars yi, paa yi, bàyyi leen nag ñuy dee. Te xoolal nag, maa ngi leen di wax nag, 2000 personnes yi, yéen paa yeeg xurunaa yi topp maam, ah, na ngeen fexe ba bu xoolal gem bi na nekk rek géemu gem rek ba mu nekk géemu wérd. Bàyyi leen sama doom bi tranquille nag, laa leen yëgal. Waaw, foofu rek laa yem. Waaw, fii dañuy foo rek, di kaf, di reetaan. Dañu bugg maam comme da ngeen a bugg maam, def leen loo leen mun ci xaalis. Nit ñi def lu ñu mun ci ay suñu mbëggeel rek ak suñuy tolérance rek, du noonu.
Mais yaay, benn information laa la jox bu neex.
Waaw.
Damay dem Sénégal.
Seeti maam.
Xam na lii dama ne woon du ma ko waxagum sax ci live bi, du ma la ko wax, du ma ko wax Ablaye Sy.
Waaw.
Mais daal jàppal na yaay. Damay ñëw Sénégal.
Kon nga wàcc Sénégal.
Mais nag du ma la mën a wax, xam naa ne nag mën naa la ko jox ne jox ko exclusivité gars yi.
Waaw.
Mais du ma wax kañ laay ñëw, mais damay ñëw Sénégal, yàgg du dara.
Wàcc Sénégal, dem jënd sa fleur, wàcc dem seeti maam.
Jënd naa sama billet.
Waaw.
Xam na jël sama Airbnb.
Waaw.
Gérer li may gérer ba pare. Après Ablaye sax naa ko jox information suuf, moom tamit moom moo koy doog a yëg nii.
Waaw.
Dem Sénégal. Yàgg.
Ba doo fa yàgg rek.
Non, fa yàgg ay 2 semaines et demie rek, su bëree ba bëri maximum yaakaar naa 3 semaines la.
Waaw.
Waaw, damay ñëw Sénégal incha Allah rabbi.
Waaw, booy dem rek informer waa armée yi ñi xam ne doomu réew mi.
Loolu bul dugg ci cadre boobu yaay, loolu bu ñu waxtaanee ci loolu.
Ok.
Mais damay dem Sénégal incha Allah, yàggatul, loolu moom c'est confirmé.
Waaw, booy ne cëpp rek, bu kenn xam rek, neel cëpp rek.
Non, dama naan Su ma la ko waxee nii, xam na tey jii nii yow.
Defee ko noonu rek.
Kenn
Xamoo, xaw ma ban bés ngay dem, voilà, demal ne cëpp rek.
Dans 2 mois.
Yàlla baax na, ànd rek yàlla, dem ak jàmm, ñibbisi ak jàmm ak salaam, fu mu yem ne.
Nu mu fa yàgg, gars yi balaa ñu comprendre ne ñëw naa Sénégal, fekk ne xoolal def naa fa une semaine. Suñ may bëgg a localiser, fekk ne xam ne maa ngi waaj a préparer takk bagage yi dem.
Bloqué contrôle WhatsApp bi, bloqué ko, xaw ma ku mu doon, bloqué ko parce que day nekk sama live de trop. Contrôle la WhatsApp la xaw ma. Anyway, you know what I'm saying, bul mer bu ma am toogee di wax naan maa ngi wax ak kenn lu neex, dugg na fii, génn fii, yooyu yëpp ay kii la rek. Maam game lay joué ñun, xam nga, xam na lu muy doxalee, xam na TikTok bi, maam dafa xam réseau bi. Yeah. Mais Mohamed.
Waaw.
Man xale yi jigéen yi ñëw ci sama téléphone bi di ñëw di ma wax seeni mbëggeel ci yow ak mais xale yi jigéen ñi, comme ñoom ñëpp ñu ngi lay seetaan léegi ni naa ci professeur sa sànni ci benn lancé. Mais Mohamed, yow, est-ce que man dama laa mus a présenté gel?
Non.
Est-ce que man dama laa mus a macro ak jigéen?
Non, wax dëgg fa nekk.
Est-ce que man dama laa mus a may gel nit boo bëggul?
Non.
Mala ne la defal lii, defal laa. Yow sa vie bopp di sa vie, sama doom nga, sama nawle nga, moomu ma la, dama laa.
Rek, mais moomu ma la. Loo bëgg loolu moo ma neex nag. Loo bëgg su tey soo gisee ma koy wone ci àdduna, parce que loolu moo ma neex. Mais yéen ñi di ñëw naan ma damaa toog benn place, damaa def ni dégg yéen Mohamed toog ci biir TikTok bi déclaré amour Maam Ndiaye, ngeen ñàkk fayda, ñàkk fulla, mankaan kunka di ñëw di bëgg a laamisoo yaayam pour yaayam hook leen. Man américaine laa, man du ma hook up, ñun duñu def yooyu. Waaw, dama bëgg nag ngeen bàyyi ma tranquille. Sama WhatsApp bi ngeen di feesal, man damay liggéey, tal naa leneen lu dul di naan dama Mohamed bu bëggoon numéro am ñëpp ngeen xam ko, dugal na ko ci biir TikTok am. Waaw, topp leen ki leen di nopp, faale leen ki leen nopp, faale leen ki leen di topp, ngeen di bàyyi di dem wuti. Yéen a fi toog ne góor du projet, yéen a ko wax, góor du projet. Da ngeen a fàtte loolu. Man duma fàtte wax boobu, góor du projet. Fekk ne yéen ñëpp a lamba toog di xaar. Boo leen gisee góor bu dem topp ne célibataire laa, aw ma jabar, maa ngi bëggante kenn, ngeen mun a xool koo xam ne yéen da leen a bëgg. Nit day dem topp ki ko bëgg, day ànd ak ki ko bëgg. Gis ngeen góor boo leen bëggee sëy sëy yu normal, da ngeen di sëy ak ñoo xam ne dañ leen a bëgg. Waaw, góor du projet, yéen a ko waxoon. Kon nag jàppaleen ci góor du projet. Ñi naan ay léegi dellu naa ci ay dugg na fi génn patati patata, bàyyi leen di ñëw sama téléphone yi. Loolu rek laa bëggoon def benn signal. Ñëw leen, bu leen ñëw ci sama téléphone tant que jëndu leen, bala ngeen ñëw wax ma seen problème personnel entre seen jëkkër, ma mun leen conseiller, mais pas ñëw di ma wax waxu Mohamed. Mohamed sama doom la, viam la, ku mu bëgg kooku laa bëgg, ku mu topp kooku laa topp, lijjantuwuma leneen, d'accord?
Ok, yaa maa ngi lay bàyyi.
Waaw, bul wax loolu, bul wax dara, maa ngi sa gannaaw, dégg nga?
Ok.
Waa jàmm xéewal.
Bye.
Ah, je sais pas, man dama yéeg rek taal sama caméra.
Góor projet la wala du projet?
Góor projet la kañ, pourquoi pas?
Ah. Yow am nga projet?
Non, man même pas, mais dama xam ne góor projet la rek.
Non, mais moo tax ma laaj la, ma ne yow ndax am nga projet? Yow am nga projet, am nga góor buy doon sa projet yow?
Waaw, man am naa ko moom.
Ah, samp na.
Samp na waaw, te comme yow la rek.
Comme man la.
Moom de tëni la de.
Ah.
Moom de tëni la de, mu ngi foofu États-Unis.
Yow xam nga luy TAB yow?
Xam naa ko, barki Serigne Touba.
Ñeme nga loolu?
Ragaluma ko.
Xanaa amoo ko la Xanaa amoo ko la conseillé?
Samp naa.
Xanaa amoo ko la conseillé?
Ankañ, sama yaay mu ngi fi, mu may conseil. Non, t'inquiète pas, ragaluma lool.
Da ngay gérer.
Dama samp bu yàgg. Xoolal, dama samp bu yàgg.
Ngeen ne moo ngi fii nii.
Non, maam daa xamul. Maam daa xamul.
Xamul.
Maam xamul.
Ay, bu xamoon li nga xam kon.
Maam day gën a samp.
Ah, tey ngaa jokkoo ak maam boog, xamal ko boog. Hello.
Hello. Ça va, tu vas bien?
Maa ngi si jàmm.
Ça va, alhamdulilah, maa ngi si jàmm kay.
Mbokk fan nga?
Man Dakar laa nekk, maa ngi dëkkee Damel.
Damel.
Waaw, cité Damel.
Ok, nekk sa journée, nekk sa week-end?
Ça va, ça se passe bien, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw.
On dit quoi?
Dama bëggoon juste benn suggestion par rapport à ton dernier post, quoi.
Aha.
Parce que, tu vois, c'est très important et ça m'a touché, ta vidéo.
Moo ci
Parce que mooy bi ngay naan àdduna, tu vois, ça va aller, t'inquiète pas. Et que tu aimais les gens même si tu les connais pas, ak ñi la bañ ak ñi la bëgg. Tu vois, ça m'a touché en fait. Ça m'a trop touché. Ma toog sama néeg, après si laa duggee si laa may dégg nga ne tu prends et tout ça. Donc j'aimerais juste te dire que continuer ci li ngay def, ça touche les gens, ça touche les gens comme moi qui sont sensibles, ñoo xam ne nii, tu vois, amuñu chance ci mbëggeel, amuñu chance ci dara, et pourtant elles donnent tout. Donc voilà. Loolu kese moo taxoon en fait.
Non, merci. Yow borom baax nga. Xam na, xam nga tey jii nii suñ doomu aadama da nga war a forcer sa bopp, sa biir xol bi, sa xol bi, ah, nga fexe ba bu mu am benn place ki ñaan.
Dëgg la.
Yombul nag, benn défi la ak benn xeex la boo xam ne ci life da ngay jug ak moom, di daanu ak moom, parce que du la bàyyi, mooy sa ennemi number one. Maanaam yow sa xol mun na doon sa ennemi number one, parce que boo xoolee ñun ñëpp si maam Adama ak Awa lañ jógee.
Dëgg la.
Kon man ak yow ay frères et sœurs la. Amul lenn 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 luñ différencier. Yàlla bu ñu bind ñaar Maam Adama la bindee suñu maam Awa. Kon lan moo war a mën a tax yow man ma xool la rek war laa mën a bañ?
Dëgg la moom.
Alors que ma xam ne yow ki fi nga jóge, man fa laa jóge.
Bilaay, c'est ça de.
Moo tax ma ne laaj même ñu ma xamul, même ñu ma am na des fois nag, parce que ma Yàlla dafa bind, dafa bu muy bind àdduna bi, dafa jël lépp def ko exemple. Fi mu ne ki fi mu ne moo ñu gën ñun ñëpp, muy Rasulullahi di sama turandoo. Pourtant Yàlla su ko neexoon mu def àdduna bi yëpp bëgg ko, ñëpp doon jullit.
Bilaay.
Mais def ko, dafa maanu, dafa ne ku nekk ak sa xol. Soo ko bëggee texe nga, soo ko bëggul sa affaire la. Moo tax ma ne I love everybody, yéen ñëpp bëgg naa leen.
Dëgg la moom, dëgg la. En fait, c'est tellement touchant ce que tu dis.
Non.
Parce que parfois am na ñoo xam ne peut-être, tu vois, dañu nekk, am na ñoo xam ne seen xol neexul, mais ma dajee ci vidéo, man personnellement, je parle de moi parce que sama bopp laa xam. Moi, ça ne va pas ces temps-ci, mais bi ma seetaanee cette vidéo, je te promets que.